Spécial safar, ñun ak yéen ci Bprod Média. Équipe bu Promédia fas yéene ànd ak yéen première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen, jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñuy dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggal 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.
Sénégal googu ñoo bokki maam, bokki affaire. Taw loolu ñu wax noonu bokk na ci ndox mi nekk ndoxam jàmm, parce que ndox Yàlla ci boppam bu ko neexee taw ba taw ba ëpp doole ngoo ndëkk maam Yàlla dimbali nu, sarax nu. Loolu mooy waxi jullit, mooy waxi ñépp, pour que lii fi ñëw di am ndox, ndox mi bañ yàq-yàq yu bari, parce que déjà am na ay moor. Ci loolu lañu nekkoon ak réew mi, jëf ju ñaaw ji fi nit ñi di def. Ci loolu ci la lii feeñee. Ma wax na ku ko bëgg a jariñoo jariñoon, waaye daal ku laa cëppi sa tànk fii di dem Touba, wala ku laa jóge fii di dem ay beneen faneen, génneel soow mbuus 100 francs, 200, loo am génneel ah ndox saraxe ko. Ñu ñaan jàmm, Yàlla may ñu jàmm, parce que réew mi jëf ju ñaaw bari na fi. Réew mi ku nekkaa ngi def. Réew mi daa nga toog ay fani fani fan wala ay weeri weeri weer te kenn du fi def defu fétiche. Waxoon naa leen ko fii daaw jéeg, je pense. Laa ma waxoon mooy AVC yi ñuy coow fii, ngeen koy gis ko mu bari, ak coow yi ngeen gis mu bari, ay rey, ay tout ça, jëf ju ñaaw la. Ñoom si ñoom fétiche yi ñiy def fétiche xam nañ ne am na seenam njànga lu nga xamante ne soo ko defee, def ko si nit, ci turu nit, mu dal ko. Su ko dalee, paralysé lay indi. Ñoom xam nañ ko, li may wax xam nañ ko bu baax. Lii may wax xam naa ko bu baax a baax a baax. War ñu def lu ñaaw ci réew mi. Ku si laa demati def ay liggéeyu ñaaw, bàyyi sa xel ne ka ngay liggéey doomi jàmbur la, donte sa jëkkër la. Ngay fatax fataxi di ut ku ko jox sab xol, sab xol boobu talal ka teg ko si loxol kii nga war a jox, mooy Yàlla. Yàlla paasal la ko waa ji mu téye ko. Lii la nit di bëggee, yaa koy def. Waaye dem di jël gàllaaj di ko defar, xooj ba mu wóor, ñu ne la benn fan Masamba jotu la ñëw, nga bàyyi ko teg, dugal ko ci frigidaire bi, bu laa ñëw, bu ñëwee nga jox ko mu naan, mu moom ngay indi affaire. Affaire yooya mooy jàpp en général gars yi di jël seen bakken wala muy defee neneen. Am na lu nga xamante ne ëpp na pour ma di ko wax fii si kii bi, may décortiquer lan la. Mais kenn ku nekk bu xoolee boppam rek dana bàyyi doon liggéey nit, liggéey sa jëkkër ne dama bëgg mu téye ma, liggéey kii pour comme nii, xamuloo lu muy jariñ, xamuloo lu muy jariñ. Nañu régler nun Sénégal, nañu xam suñu bopp, nañu xam ñaati naat ñooy nen par jour, parce que kenn ku fi wàcce liggéey si dëkk bi, si réew mi, dafay metti ñëpp. Suma mbokk moomu di nakal tudd sax, kii ndaw, ah, imam Ndaw, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Imam Ndaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, boole kook Seydina Muhammad benn àjjana. Mu fekk fa sunuy baay ak sunuy maam ak sunuy tànt ak sunuy rakk ak sunuy jarbaat, fekk fa sunuy yaay. Sénégal gépp, bu neexee Yàlla, Yàlla ne ñépp au lieu kook dagaj biir aljana. Yàlla na ko Yàlla def. Mu doon loo xamante ne exception la ñu Yàlla di defal. Loolu moom ñu ngi koy ñaan pour que Yàlla defal ñu loolu lépp di jàmm. Waaye daal nañu góorgóorlu ba lii ñuy def ci lu ñaaw ñu bàyyi ko ci dëkk bi, arrêté yépp ñu daan def, topp ndox mi, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, ñii ko bay góob ko, wërsëgoo ko. Lii daal bokkoon na ci li ñu leen bëggoon wax, muy étape bu accident yi nekk ci tali bi. Ginnaaw loolu, ñu jàpp ne réew kenn du ko yàq. Yàq réew mi nañ ko arrêté. Ñiiroo beeg ŋaayoo bi, riitaloo bi amul benn njariñ. Su fekkente ne li ñuy wax dëgg la ci ñun, naan patriote, patriote français la, mais léegi sénégalais yëpp nand nañ ko, parce que télévision yi lañ ko déggee ak rajo yi. Koo wax mu fëgg dënnam ne non, man patriote la. Yenn yi ku koy def ci dëkk doo patriote, doo tus. Na leer. Bay boo sax mu nekk sama grand frère, nan ko wax ne que doo tus. Ay millions de personnes nekk ci Sénégal, nga bëgg di def loo xamante ne day taalam réew. Yàlla am na lu ko gën. Wan ne leen ay exemple yu wóor. Côte d'Ivoire gi, kenn ku nekk ci tànn ci film, nit di dee, doomam di ko rombate du ko tal. Waaw, loolu jàmm la. Nañu bàyyiwaat suñu xel ci mag ñi li ñu waxoon. Lu dul jàmm, jàmm ak gën. Ku ci bëgg xeexaa sa moroom, xoolal ne sama doomu ndey la. Waaye da ngay gis benn équipe, ñaari équipe, di ay nit yu bari, parce que kuñ ne ay war nga comprendre ne ñaar la commencé, mais ay nit yu bari di xeexoo, di riiti riiti, te ñun ñëpp ñu nekk ay Sénégalais, c'est honteux. D'accord ma. Booy nag, yéen lay gën a wax, xale yi, xale yi, parce que man si xale yi laa boole sama bopp, samay gaañ ngeen. Mais habitude bii ngeen di dugal si réew mi amu fi woon. Rajo amul woon, dara amul woon, pexe amul woon. Te lu xewoon Caaroy, waa Wakaam xam ko, waa Tuubaa xam ko. Mais léegi nii fi mu nekk nii, léegi la gën a gaaw. Saa yoo yewoo ñu ne diw dee na, rey nañ ko, kii dañ ko jam, kii dañ ko dóor birig, kii dañ ko lii, jël nañ xaalisam muy riposté ñu gaañ ko, agressé nañ ko, def nañ ko dul yoon. Est-ce que jaadu na si menam réew? Xam ne ñun ñëpp, boo ma xamul xam nga sama nijaay, boo xamul sama nijaay xam nga sama bàjjen. Kon nan la ñuy defantee lu ñaaw? Ñun nag ñaaw ñaaw boobu moom la ñu bëggoon pour que kenn ku si nekk xam ne du aaday réew mi. Agression du aaday réew mi. Fekk groupe bu toog benn place, ngeen ñëw song leen wala tapas leen, wala gis nit di dem takk ab montre, xamuloo sax ndax montre bi ndax 1500 la jar, xamuloo ndax montre bi 2000 la jar, nga song ko, rey ko ndax 1500. Boo demee ba sa néeg war nga rus. Ñun booy nañu régler suñu bopp, parce que li ñu bëgg a doxal ci réew mi des na tuuti, kenn du julli teeti fajar ci jàkka yi. Ngeen pertaloo leen seen tuyaaba ju leen Yàlla noonu jox. Bu ñu toogee seeni kër, Yàlla ma ne leen jox tuyaaba jooju ba pare, xaar leen ba nga xamante ne nelaw jot na, mu jox yóbbu wan leen ne safaraan fii maa ko moom. Te loolu kenn yéenew ko kenn. Gis ngeen Sénégal, ku dee ñu ne ndeysaan ku baax la woon, fekk ku bon la.
Buñ ko fi ñëwee wax nag, parce que ay mbokkam dañuy jokk ne kii waa Jaraaf lu muy wax nii, fekkal lii ma wax loolu mooy dëgg. Kii gën a bon mbokko bu deewee, nit ñi dana ndeysaan ndeysaan, après ñu indi ne ku baax la woon. Fu mu baaxee? Kii daan agressé nit ñi rek, fu mu baaxee? Kii daan tafu nit ñi seeni poos, xamul ndax sàcc na alali koo xamante ne loola mu yoroon mu ngi ko yéene woon pour yóbbu ko dimbali si keneen, kooku baax na. Ma ne nanu waxante dëgg, nanu waxante dëgg te defante dëgg. Nu Sénégal nañ bàyyi ñaaw yi ak gàllaaj yu ñaaw yi ñuy utiliser si dëkk bi. Waxoon naa ko fi bés si mbër yi, mbër mu si caaxaan bay dugg si affaire yi fétiche ak dugg si yenn yi, soo temee ba ta ay jeex nga war a dee, sa sukuraat day metti. Man maa ko wax, man Jaraaf. Da ngeen gis ni ku nekkat si sukuraat, tëdd feebar, mais bu nokkee rek mu mel ni ab concasseur lañ taal à côté, nga dégg mu mel ni kuy xoronda. Lu tax duñ ko du ngeen ko seetlu? Lii ma wax lu wér laa la wax, laay wax. Dama ne kuy def utiliser gàllaaj yu bon yooyu di ko def si ay nit, sooy dee sax Yàlla si boppam foofu lay commencé nag ay kuuram di la dóor tàppa comme piis bu ñu ak cuub cuub yi rek. Waaw, parce que yaa loolu nga mérité. Bëggaloo nit ñi am jàmm si àdduna, yaa ngi bëgg nit ki torox te moomuloo ko, juruloo ko, jënduloo ko. Booy yi, man foofu rek laa àndul ak yéen si agression. Bëgg jàmm am ngeen ko, yéene ngeen pour seen yaay ak seeni baay ngeen sigil leen, yéene ngeen pour Sénégal gépp am jàmm. Ma bëggoon fi ñu taxaw di fi xaar, ñu taxaw di fi xaar. Xam nga muy lan? Man bu ma tolloon ni ay booy yi nii sama, xam nga lu muy doon? Nañ exploité pétrole bi, waaye ñu dóor ko, ñun ñëpp ñu nekk si donkaa sigi, parce que fii ngeen toog ñu Sénégal ñu wax ne non, nañ dem, man daal te mu bëgg a dem France. Waaw, foo minul mas loo fay dem, loo koy namme amul. Mais nag da ngeen bëgg a tekki pour mën a ne dem dox ci affaire. Yàlla mën na ko, Yàlla war nañu xéewal ci pétrole bi fi nekk nii, xéewal ci gaz bi fi nekk nii. D'accord nañu ne ñoom ñii koy wax ak def ñoo xam nu mu demee. Mais dama ne bëgguma wax wax boo xamante ni dañ naa neex na le ex bu ku ñu jox dëkk bi exploiter affaire bi. Président Macky Sall te administration nañu gaaw si job bi ñuy job pour que ñu mën a songo ñun suñu pétrole, pour pétrole bi commencé dugg, pour xale yi nekk si jàmm. Doo ma la wax luy fële na ko tuddee sax dëkki naar boobu, ah, fii si Dubaï pétrole mën na feeñ si benn ruxa rek. Man de ba ma fa demee immeuble laa gis ay affaire yu garaaw. Gis naa sax benn espèce su ngandi cadre bi yëpp or la, ñu def ko ci digg dëkk bi, foo toll du ko seen. Mais loolu bëgg na ko Sénégal, mais or ñu ko mën a may, or ñu mën a may pour que jeunes yi liggéey. Ma ne nii jeunes yi toll ak fi mu toll, ku ñu wax ne nga mën nañ nii, c'est pas vrai. Jaraaf Youssou Ndoye mënul jox waa Wakam yëpp ndékki, amul tus, mais am na yaakaaram. Yaakaar ga ñu am nag, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Mais nun suñu yéene mooy xale yi nekk ci réew mi nekk seen donka sigi. Administration na gaawal liggéeyam. Ñun lii mag ci doon wax, lii mag ci doon wax, américain bi ab singam jarul lii. Tey jii donka sigi jarul lii, mooy fa lañ toll. Xale yi kenn war leen utiliser ci dara ba pétrole bi ñëw, ngeen jël seen wërsëg ci pétrole bi, Pétrole bi du pour ay jaraaf Youssou Ndoye ak ñi, pétrole pour yéen ñii la, pour ngeen xam man ngeen koy wax ba ngeen tekki quoi, daal di normal. Tey nga finaan fii, suba nga dem Jidda ne da ngay sànni sa ñaar rakk, da ngay def nii, da ngay def ne la. Ñun man boog noonu laa gisee àdduna. État bi na gaawal job bi pour que exploitation bi gaaw. Su ko defee goos yi am gis lu ñu yaakaar. Man dey boo ma amee lu ma gënal suma waa réew, sunu Sénégal, xale yi nekk si donkaasi gi, parce que ñun ñi yooni jàmm, ñun ñoom tax la ñu bëgg pour que rek ñu taxaw si place bi ñu war a taxaw. Loolu fi daal mooy sunu problème. Amuñu problème mu ay nii, mais problème mu jàmm kese la ñu am. Lii am nag mooy que ne xale yi Sénégal yal nañu muurloo pétrole bi ak gaz bi. Bu agsee, kenn ku si nekk si yéen, yàlla na nga am loo bëgg, lax ay milliards. Boo waxee nit léegi léegi, ku la fay ko bor léegi nga fay ko léegi. Loolu mooy affaire bi. Yàlla na Yàlla defar lépp. Ginnaaw loolu nag, di leen sant yéen journalistes yi. Tey ñaan yi ñu leen ñaanal, lu mu rëy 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 rëy, Yàlla si boppam moo ko mën def. Yàlla na Yàlla régler problème bi. Yàlla mi dara teewul, ñun am nañ yéene, waaye moom mooy dogal. Comme mooy dogal nag, Yàlla na leen Yàlla fay fay gu wér. Benn góor dafa ma waxoon ne ma: "Youssou." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yàlla ku mu bëggul a fay du la liggéeyloo. Yàlla ku mu bëggul fay du la liggéeyloo." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw, bu ko defee buy fay da ngay taxaw rek, mais mu fay ñu mu liggéeyloo woon." Yàlla na Yàlla boole si ñi muy liggéeyloo nag, ba bu ëllëgee ñu nekk suñ donkaa sigi, parce que toog fii man boog si li ma gis moo gën ñu ne dem na, kenn dutu ko gis. Nag ñëpp nañu yenente jàmm, nañu yenente jàmm, nañu taxawal sarax yi ñu war a def. Lii ma génn nii tey si wax, c'est parce que foofu la ñu toll. Dafa em mook fan yii di ñëw, dañuy runga ñun ñëpp uti ji benn boor pour ñu éviter nag deneen di si am. Nii la mag ñi daan nañ toog sax ñu ne tey nañu sarxe ñaari juróom-ñaar. Mais tey boo demoon tey nañ def ñaari juróom-ñaar, ñaari juróom-ñaar, mag ñi dañ ko daan def si bu épidémie amee wala ñuy xalaat ne di ngi ñëw, maaman yi gis ko si nii wala borom koogu soow yi gis ko mu signalé, ñu wax ak nit ñi. Ñaari juróom-ñaar mooy 2 fois 7 du 14. 14 mbiskit, sa doom dund nga saraxel ko 14 mbiskit. Loolu am na problème. Ñaan Yàlla ne sama doom yàlla na am nii, yàlla na mel nii, yàlla na def nii, lu baax la. Loolu mag ñi daan nañ ko fi def si réew mi. Fekk ngeen fii mel ni maam Serigne Abdou mu wax, ñëpp a def. Ñun xam nañ ne sunu baat mënul àgg si baatam, waaye gëm nañ ne ku taal télé dégg, wala ku taal ab rajo dégg, wala ku dem ci net bi gis ñu ne nañu saraxe benn soow ak ndox. Yàlla defal nu sutura bi, sarax bi oyofee. Mënuñu ko dégg def pour Sénégal gépp, mais am nañ pour wax ak yéen pour que ngeen xam ne Yàlla moo dogal lii, ñu war leen mbax mu faras. Bëgg bëggu Sénégal bu nekkee benn rek, parce que am na gën a góor mu ñu koy wax Jaraaf Jibril Gueye, dégg naa ko moom si géej Wakaam, ñu toog bés, mu ne ma: "Yàlla dinaa la wax tey Youssou benn wax." Ma nekk: "Lan?" Mu ne ma: "Allahumma Wakaam xajul si kenn. Bu ñuy ànd di ñaan, dañuy ñaanandoo ñun ñëpp, Yàlla may ñu." Mbon Sénégal nañu comprendre ne Jaraaf Youssou Ndoye moo wax nii rek, mais la sa ginnaaw bu ko kenn liggéenti. Ñun li ñuy liggéenti mooy mbuusu soow ak mbuusam ndox.
Saraxe ko. Su ko defee, Yàlla si boppam mën nañu defal lu ëpp suñ njort si lu baax. Yàlla na ko Yàlla def. Sénégal, gërëm nañ leen, sant nañ leen, di ñaan Yàlla yokk seen jàmm. Noonu si ñaan rek la ñuy dëkk. Ñàkkul ñuy wax sax ne Jaraaf Youssou Ndoye day dafa mën a histoire, mais histoire bi loolu mën naa ko tuddi sax ndono. Waaw, mais lii nga xamante ne moo nekk si rôle bii ma nekk ak lañ ma sante mooy jàmm, te loolu lay mas di doxal. Keneen ku xam ne neen def ko loolu, man loolu du suma affaire. Waaye man li ma bëgg rek mooy xale yi si lii ma gën a itteel si àdduna si la bokk. Su ma paree si àdduna nag dem, dem naa, mais si fii ma toog xale yi kese ñoo ma intéressé. Man maa leen ko wax, aw ma dara lu ma siy rëccu nag. Léeg-léeg sax ma wax wax boobu, ma dem si sumay xarit yi, kenn wi non jaraaf, mais yow boy man deet, mais xale yi ñooy avenir réew mi ëllëg. Am na ku ma juddandooloon, gaañu na keroog bi mu juddoo si bés bi. Diggante booba ak tey tamit am na ñu fii dee te bokkuma si. Ñu xool si kanam tuuti léegi da nga gis ay nit a nga jóge hôpital di yuux. Woon su fekkente ne dañu gis xale yi sunu kanam, gis ne ñu ngi bëgg pour tekki mais tekkuñu. Lii jaadu mooy ñu ñaane leen ñu tekki, mais ñu xalaat ne Yàlla si boppam moonu moom.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, ñu jàll ci li nga xam ne mooy question réponse yi.
Mooy?
Li ma la bëggoon laaj rek mooy dañu gis ne da nga prévenir lu jëm ci wàllu màggal gi, accident yi nga xamante ne mooy ñëw. Gis nga ni dafay am ay accident ba tax nga daal di wax sarax. Prévenir boobu nga xam ne prévenir nga ko, te ñu gis na yow dañ la doon tuumaal ni da nga ànd ak ki nga xamante ne mooy président de la République si élection yi nga xamante ne moom la ñu weesu. Lan moo waraloon tey bi nga xamante ne élection yi mu ngi ñëw ak li nga xam ne moo xew ci biir élection yi yëpp? Gis nañ fi ay nit yu ñu rey, gis nañ fi ay njëriñ yoo xam ne xew na ci biir élection yi. Tey prévenir bi nga xamante ne def nga ko tey, lan moo waral tey bi élection yi di ñëw defoo woon li nga xamante ne def nga ko tey, maanaam prévenir que ni dara dina xew, ay ndaw dinañ ci ñàkk seen bakkan wala boog ay musiba dina am ci biir élection yi ngir ñu mën koo teeru comme ni nga xamante ne noonu nga bëggee ñu teeru jéyee yi nga xam ne gis nga ko jëm ci màggal Tuubaa?
Waaw, xam nga loolu mu wax noonu, su ma waxoon ne la dama ko wax nii, wax wax ji, mënoon naa la wax rek ne la Yàlla la lay dogal si bële bii paa mu defee nii. Soxna si, xam nga ñun suñu rôle lan la? Wax naa la ko si yoon wi, jàmm la. Élection yi passé, da ngeen defe ne borom ndombi tànk yi si réew mi, muy séeréer si, di joolaay, di ko mënta doon, da ngay ñëw rek daal di tëdd noonu di nelaw di bàyyi daal di déedéet. Dañuy laxat ci ba ëgg si foofu ci élection. Lenn nag mën na nekk, mën nañ gis ne lii am na wala lii day ñëw, mais duñu gis bunta buñ koy dindee. Am na nit dina feeñu, ñu ne nangam ak nangam, ñu ne lan mooy saafara si, mu ne joxuñu ma ko. Day jaadu nag pour ñeneen ñi doxi ko. Buñ ko doxee, buñ ko gisee, baax na. Mu ngi mel ni comme lii ma la expliqué si lii xew si réew mi, dafa bari ay sacrifice yu ñu def si réew mi yoo xamante ne arrangé wul réew mi. Mu em mook programme bi toll foo xamante ne vraiment jéggi na dayo. Tay yëpp gars yi si lañ nekk di korte korte, ñu ngi korte korte rek. Fii ma taxaw nii di wax ak yow, maa ngi fii toog di wax, mais ñoom ñu ngi daal la ruxu, parce que réew mi dafa am nu muy demee. Parce que ñun dañu, yéen sax laay wax, da ngeen juddu fekk réew mi mu demee nii ba kenn ku nekk di écarter moromam, ku nekk di xeex. Mais boo seetee par exemple sëriñ si, dafa am nu ñu leen daan doye si biir loolu. Ñun coutume dafa am ñu daan doye. Ñaari côté yëpp, tribord ak baboor, ñoo mas di dox. Élection yi, lépp li nga xamante ne nekkoon na si mu doon luy yàq réew mi si façon benn bi, ñu ne tasaaroo nañ, Sénégal yàqu na, c'est fini.
Loola jóg nañ si ba Yàlla def na jàmm. Dinaa la jox tey benn wax. Waa Ndakaaru gii di ma dégg, mooy Cap-Vert. Dama la wax ne la nii ñu toll ak nii mbir mi demee, am na loo xamante ne ñoo xamante ne gis-gis am nañ ko te amuñu di génne solution. Mais am na ñoo xamante ne dañuy gis, dañuy génne solution, parce que solution bi mën nañ ko ba mu dàng ne lii la. Bii nii solution bi mooy kuy dem Touba, parce que Touba lañ emoon. Bu emoon nag Tivaouane, dañ koy wax ne kuy dem Tivaouane. Bu emoon nag gaa yi dem, suñu mbokk chrétiens yi jëm Popenguine, mais dañ koy wax. Xam nga wax boobu ñuy wax noonu, léegi nii fi ma toog nii dañ koy wax de, mais dama lay wax ne nawet ñàkk na fii, billahi barka Cheikh na Ahmed Tidiane. Yàlla def ma toog suma kër, sunu mbokk sëriñ murit moo ma woo. Man jaraaf, man mu ñàkk fayda mi, man mu amul benn bopp mi, ban njëriñ la am ci réew mi? Amul ma jariñ ci réew mi, parce que damay dox nii rek di këndëng këndëng, duma dara. Jaraaf laa kenn. Xam nga lu ma wax? Jaraaf, ma ne ko waaw. Mu ne ma nawet bii day tat na de. Mag ñi dañ ko daan cànganti, dégg ngeen baaw naan, mais xam nga lu ma si tegal? Ma ne ko mag ñi day daan nañu baaw naan. Mu ne ma jaraaf, waxuma baaw naan. Xam nga lu ma wax? Jëlal xar yóbbu géej. Boo demee si géej Wakaam gi nga dugal xar mi si biir, nga rendi ko. Xam nga niñ koy rendee, xam nga ni muy demee. Yàlla ji taw te duma dara. Boo ma ko jëloon def ko sama bopp noonu, yëgal ko ba àgg ci benn hauteur bi, lan lay indi? Doof ak kasara. Bu boobaa Sénégalais yi duñu xam lu ah.
Ma ne maanaam yéen a ngi def si suuf li ngeen war a def.
Waaw, réew bi loolu la laaj. Dama la bëgg a xamal foofu ne exemple boobu am na fi, yeneen nang fi. Di nga gis sax koo xamante ne mënul wax, mu gis ne xam ne jaraaf Youssou Ndoye, mu jox ko élément bi, wala ñu jël ko, mu tasaare ko, yóbbu ko Diourbel, yóbbu ko fële, yóbbu ko fële, ku nekk doxal. Loolu si temps Senghor, moom la Senghor jëloon, dénkoon ko ministre de l'Intérieur, pour que ñun ci suñu bopp ak coutume, suñu waree régler problème, situation taxaw ci réew mi, ñu man ci jóg à temps pour que élément yi yëg ko, ku nekk def sa affaire. Xam nga tey jii su ma ko xamoon rek daal di toog, wala suma gars yi xam ko daal di toog, suñu toogee di xulli ba affaire bi am, ñu toog si grand place daal di chee, wala gis nga affaire bi mu demee de choo, mais nangam nangam nangam, waaye xamoon naa ko, waxoon naa ko, mooy gën. Nañu wax ak nit ñi. Su ma la waxee ne la bari na loo xamante ne dinaan ko jot sax, mais dañuy baax ne non, non, nañu defe nii, nañu defe ne la jóg rek mu jeex. Loolu mooy suñu liggéey. Ñaari façon borom ndombu tànk moo am: koo xamante ne ab këram, ab grand mbubbam rek la yor di fëtëx fëtëxi, ak koo xamante ne Yàlla si boppam moo ko may muy gis. Am na jaraaf comme man, boo leen gisee ay jaraaf lañu, mais ay jaraaf yi lan lañ? Wax ma ko. Mais saltige yi, am na saltige yoo xamante ne seeni pexe bariwul. Dégg nga fi ma jëm? Fan yi maa ngi demoon seeti soo mbokk séeréer yi, soo mbokk séeréer yi, parce que dama bëgg Sénégal dellu fa mu nekkoon. Dafa am bés may gis affaire yoo xamante ne war amaat nit yi nangam nangam, mais dañ koy bëgg a lijjanti, mais dafay am fu muy kale. Day dal Lebu yi, day dal séeréer si, day dal joolaa yi. Par exemple, yéen ay jàngkat ngeen, parce que yéen a ma raw. Ah, man CM2 laa yem. Xam naa ne ñii fi nekk ñëpp ñoo ma raw, mais histoire bi am ci diggante séeréer si Ak tukulóor yi la, je pense, bu yàggul université amu fa. Ah, Casamance ba ñu jógee pour régler problème bi, arranger ko si waxtaanu mbokk, parce que ay mbokk lañ. Séeréer dañoo séeréer, lébu, joolaa, tukulóor ñoo bokk maam. Mais biñ demee ba nga xamante ne dem nañ ba mu wóor leen ne waxtaan bi ñoom amuñu ko si Fatick gi ñu demoon. Li may wax lu leer laay wax. Ñoom ñu toogaat xalaat si lii fi maam yi bàyyi, ñu ne non, nañu xool Ndakaaru, affaire bi Ndakaaru lu amee. Si lañ gis ne affaire bi mënuñu ko régler te waa Dakar taxul. Si salle bii ngeen toog fii la ñu toog arranger problème. Dese nañ sotti nag, parce que loolu état du Sénégal lay mere si loolu, parce que lii ñu wax ñoom la ñu wax, lébu gi def ci am solo, ñoom ñu am ci solo, parce que yéen ñii nekk di ndawi réew mi, suñu yéene mooy ngeen toog fi ba am ay 130 et quelques années. Mais dañ ne rek garaawul, léegi nii la, nii la, nii la. Ñu ne ok, léegi nañ dem seeti état, ñu arrangé li ñuy arrangé, lu ñuy dëbb kaani ñu dëbb kaani fii, lu ñuy def soos ñu def ci soos, jeex na. Mais état moo waroon xam nga lan ma fa des, songa université bi, fexe def fa loo xamante ne dañuy dimbali si suñuy doom muy yéen. Lu tax état topp ñu si loolu ne dañuy civiliser lu ban njariñ la am? Sa université boo fa waree suul bàjjen doo ko fa suul, lu muy wàññi? Wàññi na dara? Wàññiwul dara. Bu dee français bi, français bi du la dab na le ay bàjjen da ngeen di suul ak nanga. Yow defal li nga war def, li maam yi daan def, parce que université boobu ngay gis si lii nga laaj dama la siy tegal na la am na place muy restaurant boobu ñu jëkk def université. Il paraît am ngeen beneen, mais bii ñu def jëkk a def, gaa ñi signalé nañ bés ne nañ ko defaraat, parce que si foofu dafa am lenn lu fa amoon te mu ngi xewee si waa Njéeneen yii. Mais Yàlla dafa na ma sutura ba biñ koy jot, man xam naa garab gi, mën nañu ko defar garab, mais du man maa koy defar de. Dañu wax ne foofu coow la fay nekk ak kërën kërën ji na mu sosoo la départ. Am na benn ma waa Njéeneen bu nga xamante ne Yàlla moo xëy nu xëy rek teg ko nattu, muy dagg ay garab di pré ay kamat. Xam nga kamat mooy fii yeewu nag yi. Yàlla defaat beneen affaire, muy continuer di dem ci guy yi di xas pour defar ay buum fii si université. Xam nga foofu yëpp toolu dugub la. Mais bii ñu demee ba Yàlla def paa bi pare, mag ñii nekkoon Ndakaaru, ku nekk naan waaw, waa jaraaf Youssou Ndoye bi dafa dof, fan la ko dalee, kii def na kat. Maanaam ñu xëy benn bés booru 10 heures, mu sóobu si ndox mi foofu si université, génnaat, nag yi romb ay nag. Pour leen Yàlla may na lu ne. Man amoon naa maam joo xamante ne su daanoo ay rab, su duggee si géej, su génnee génnewaale jën wu mag bu mu indiwaale. Xam nga loolu boo ko expliqué nii fu mu ne ni dof lañu, ñu si bari duñ ko sax nangu. Mais loolu moo indi coow lii am université di fa am te kenn jéemu ko régler. Noonu jéem nañ, ku nekk jéem nañ, mais yoruñu alal bi ñuy defe jooju. Xam nga boo naree jënd nag wala jënd quatre nag, mu am loo xamante ne da ngay waaru kopparu nag woowu balaa dem si ay nag, sa dépense sax moo koy jëkk a jeexal. Moo taxoon état jëloon élément yooyu dénk leen ministère de l'Intérieur. Bu dégg fi ma jëm, am loo xamante ne ci ñun ñii sax gis na ba si aéroport bii ngay dégg tey coow li bari na wala déet. Góor gu ñuy wax Góor gi Njaga Géy dëkk Yoof moo jëkk feeñal aéroport bii. Bu daan ànd ak papaam ñëw si àll bi foofu, day wax ne jékki-jékki da ko bàyyi, bàyyi dafa am ay picc yi ma dégg mu lay wax noo ko. Papa ji ne ko bàyyil noonu Njaga. Mais à la fin aéroport boo fi nekk, dëgg wala de? Tey jii ñooñu fa amoon ay tool. Mujj gi si la këyit xew bi tubaab bi ñëwee. Xam nga moo tax Sénégal olof séeréer si li ñu wax rek mooy dëgg. Booy dugg si coow na fekk nga xam si coow li dara. Moo tax séeréer na la dugg si coow li, xam li waral coow li moo ko gën. Aéroport bi réquisition la, réquisition bu ànd ak ñëpp, Sénégal gépp ànd si, ñu joxe aéroport bi, ñu mettre ko. Tubaab dafa yàgg yeewu, jaay ko si, jox leen ko si mètre carré 25 francs. Mag ñee ma ko wax de, 25. Léegi bu toogee ba di ko dagg xa jël xa yóbbu, war nañu mën a associé Wakaam ak Ngor Yoff si biir, parce que benn hectare bu ne mu ngi lay def 45 parcelles, 46, 47, maximum 48. Waaw, boo si defee, boo si jaayee wala nga may si aéroport bi yëpp, 800 et quelques hectares la. 800 et quelques hectares bari na, d'accord nga? Waaw, léegi bu fekkee da nga si jël di joxe, natta 2000 joxe, dagga 3000 joxe, daggali joxe, mais da jox Wakaam ak Ngor ak Yoff. Ba loolu duggaguma si coow loolu, avancé naa si nii rek parce que kii, mais du woon sama yéene. Sama bëgg-bëgg moo doon doo si wax léegi. Boo si jëlee parole bu keroogee, ku nekk bu ma dégloo dina xam li may wax te kenn du juum. Mais man si sama xalaat ba tey gi fi ma toll, maa ngi toll si arrangé, parce que responsable dafa metti. Xale yi dinañ may gësëm, may jaraaf, mais na metti boog jaraaf nangam nangam. Maa gën a sonn si Wakaam Ngor Yoff, parce que xale yi duñ ma si bàyyi si jàmm, mag ñi duñ ma bàyyi si jàmm. Que jaraaf ak dee kenn la, maanaam dañ la bëgg wax ne dee benn yoon ngay dee, dëgg la.
Loolu xam naa di nga si ñëwaat, ndax waxoon nga ni sax doo si wax.
Dama si waxoon ne du ma si wax.
Ñu dugal seen ay questions tamit.
Jërëjëf.
Waaw.
Jaraaf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi laa fay.
Bi nga xamante ni tey dalal nga presse bi. Di la nuyu ci turu Sénégal 7. Di la nuyu bu baax a baax. Laaj bi ñu amoon tey mooy li nga xamante ni xew na Patte d'Oie, muy loo xamante ni yéeme na trop. Ñu ngi ko soog a gis Sénégal. Jigéen joo xamante ni dafa jékki-jékki ñu gis ko ci benn avant fenêtre mu toog fa ci troisième étage. Ñu bëri ca ña dëkk ca gox ba, boo leen laajee mu ni ci 9 heures lañ ko gis mu nekk xale. Bi muy gën a naaj muy dem di nekk mère ba màggat. Muy loo xamante ni doy na waar, ñëpp ñu ngi koy tam, ñi naan dëmm la, ñu ne ñu koy wax. Fu mu toll nii, bon demee ca kër ga, dañu wax ni da leen traumatisé parce que xamuñu fu mu jaar ba toog foofu ci troisième étage. Jaraaf, ban gis-gis nga gis nga jàngate loolu?
Ban gis-gis la jàngate loolu? Kooku dóorewul, xam nga. Kooku saagewul, xam nga. Kooku dafa yéeg rek fu mu warul yéeg, fu ñu ko warul fooge, surtout si jigéen, mu toog fa noonu. Loolu war na wan Sénégalais yi ne Yàlla moom moom ñu ne. Alxuraan sax bi ñu ko Yàllay wax, dafa wax jinne, wax nit. Ñun ñi nga xamante ne ñoo fiy gérer ay kooki soow, dañuy wax ba tey ne sacrifice yi nañ koy def. Danaa wax sax suma benn dëkk, muy dëkk bii di Yoff ngay gis, bari na ñoo xamante ne dañu am ay rab. Un, deux, trois, ñu daanu, daanu rab yi. Parce que rab yi dëkk, ñoom mën nañuy tuuru Maam Njare, mën nañuy ñaanal ñëpp, Yàlla mën na def loolu nekk. Mais bu fekkente ne Parce que bu ma toogoon ak ñoom di ko wax léegi, suñu ay lébu lañu, ay coow ak ay saagaax yooyu lay demee. Mais tey rab da lay fooye, boo ko respecté wul da lay fooye. Wax toog naa mag sax si réew mi, si Wakaam, Ngor, Yoof, mu xamal ma ne ma loolu ngay gis si Yoof noonu dafa am déplacement bu ñu respecté wul. Xam nga lébu fépp fu muy dem day ànd ak xool ba xam lu xew. Fii réew mi jabar sax su ko fi ut, sa papa daf lay wax ne demal si paa diw mu xoolal man na si am. Waaw, mais tey ñu gis ndaw soosu fa mu toog foofu si ovan bi, jàppal ne rek rab yi ñoo ñuy foowe. Xam nga lu tax? Kenn ku si nekk si ñoom am nga kër, kenn ku si nekk ñoom am nga tur, am nga sant, am ngay cousin, am nga lépp, lépp li nga am ñoom am nañ. Mais tey bu fekkente ne daf ñu wóllëre woon te woon ak sa maam, yow nga ñëw juddu nekk fi, ñuy wax di wax ba nga ne non, of of waroo ko wax, waaye suñu yoon nekku si. Nga dem a dem ba ñoom seen bopp ñu gedda, dañuy jël sa doom wala sama doom wala kële kële, jël ñii teg leen bii, ñii mu teg leen bii, ñi teg leen bii, wala coow li tàng jib ci dëkk bi, lu mu wax ñuy histoire. Dinaa la wax benn secret, kenn moo ko comprendre woon si Wakaam. Wakaam balaa may falu, man mii jaraaf Youssou Ndoye maa doon tuuru tuuru mi, maa ngi doon nëbbatu suma kër magu yaay bu mu bokkal benn ndey si mbul. Mais dama la bëgg a xamal foofu ne ba moment bi nga xamante ne Wakaam ku fiy dox dafa mel ni dangay teel. Maintenant Badou Ñaax si Wakaam bi ma faloo tey, maa ngi falu octobre. Octobre période taw la, am déet du taw octobre. Octobre booba taw ba waxatuñu ko. Bët set dama falu tey, ñu jiin tey 3 heures, 4 heures, 5 heures taw ba dóor. Mais xam nga taw fu mu taxawee? Tali bi nekk VDN bi, VDN boo rombee rek amatuloo ndox. Xam nga loolu garaaw na. Mu am lu muy firi si pal, am lu muy firi si dëkk bi. Mais nga jógewaat foofu, ñoom seen bopp, ñoom ñii nga xamante ne ñoom ñoo gérer loolu, ñooy ñëpp a diis si ngoon gi. Loolu bu mu amee bët set, man sama bopp, suma benn cousin oh na ma ne ma jaraaf, li ma gis nii lan la? Ma ne kan la? Mu ne ma bii ma ñëwee ba VDN affaire dafa taxaw, gisatuma dara. Ma ne ko Yàlla loolu dogal. Mu ne ma mais ma ñëwaat si Badou Ñaax. Badou Ñaax ne ma xam nga lu ma jaaxaloon sa pal gi, faluloo no nawet taw na, te am na lu nekkoon ci Wakaam boobu ba léegi nit ñi dañuy diis te dañ na. Ma ne ko Yàlla, lu may wax lu dul Yàlla pour wax la te wax ne affaire boobu bi mu amee am na góor man ak lu ba tolloog juróom benn nit, juróom ñaari nit wala juróom ñetti nit ñu ngi toog, ñaari oto lañu yoroon. Est-ce que dégg nga wax bi? Am na dëkk bu ñu demoon fii si kaw gi, mu ngi nekkoon Caacaw, booru Khombole la tudd, xaw ma booru Bambey, booru Bambey du Bambey ngay jëkk ca door te Khombole foofu la góor gi doon xool si lu jëm si Wakaam ak ci système bi. Tudda leen, wax leen ne xale yu ndaw yi si Wakaam yépp fi mu nekk nii mer nanu. Xam nga muy lan? Doomu rab yi fi nekk, rab yi fi nekk yépp dañu mer fii, côté bii comme côté bii comme côté bële. Dama lay indi lu leer nga dégg si. Mais bii mu waxee dafa wax ne il faut ñu defar ko Buñ ko mënee defar, ñu oo ko, jox ko ko, mu defar ko si merci, nit ñi nekk si jàmm. Mu gestu nii ne leen Youssou Ndoye mii sax man na ko. Ma ne ko eh bon si dugal de, man sama yoon nekk si loolu. Booba maa ngi si nëbbatu, di nëbbatu rek. Mais ñoom tamit ñoom comprendre ñu. Bi ñu ñëwee ba nekk si noonu, liggéeyanti nañ xaalis sax ba war ko defar, xaalis benn mes encore. Du gis nga wax bu baax bii nga ma demee ma ba xam nga dañuy wax si mbote, mbote day màgg bu nekkee xar si laay doog a comprendre lu xewoon ak nan la ak naka la. Loolu moo waral fi mu nekk nii Wakaam gii dégg gu ma ko mën a jaraaf day Wakaam gii li ma fi man manuloo ko, li may def defuloo ko, du ma sëriñ nag, déedéet. Mais su ma woolee réew maam su may xarit lañu, parce que jaraafu Cap-Vert jooju ngay dégg, ñoom ñoo ma ko tudde. Bañ ma koy tudde, kii ñu koy yónni fële la ma fekk taabal boobu fële tàllala lii mu ma jox nëbbatuuma. Bii ma faloo dama ne woon dañ ne ma jaraaf bul wax tànk 3 at jotul. Bu 3 at jotee nag lu ne ko bas wax ko. Ngoon tey fi ñu toll nii, man damay demander pour que ñun ñëpp ñu ànda, kuy dem Touba ak ku demul Touba, ku am njaboot ak ku amul njaboot, nga jël saraxu ndox moomu ak soow moomu nga defar ko, tuddee ko Sénégal, tuddeel ñu ko. Waaw, ko tuddee Sénégal baax na. Yàlla na ma Yàlla musal si lu bon man ak waa Sénégal. Loolu mooy Sénégal, ah. Waaw góor.
Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, Jama TV.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Question bu ñu bëggoon poser à travers kàddu yu rafet yi nga xamante ne daal di nga koy amal, malgré que temps bi xaw nañu xoj. Mais gannaaw bi nga xamante ne jas janoo nga taskatu xibaar yi, ak ana naka nga fas yéene maanaam jàmmaarloo maanaam commentaire négatif yi nga xamante ne, parce que xam naa ne dina la dal, parce que boo nee Touba tudd lu jëm ci saraxu sow, peut-être am na ñoo xam ne bokkuñu si ñuy xam ñaata ne lañ ñaata naat ñooy leen par jour, duñ comprendre, dañuy foog ne affaire u lébu la wala affaire u leneen, parce que xaaroon nañ ci jaar mu ne xasiida tal bu Cheikh Ahmadou Bamba jàng leen si ñaata ñaata tibb wala xasiida bële, mais soow lañ fi dégg ak kii. Peut-être nous allons comprendre, nous allons comprendre du moins, parce que bokk naa si ñi ay lébu faj. Loolu noonu, ban appel ngay lancer askan bi pour ñu war a bokk si ñuy comprendre?
Yow sa question boobu bu doon am njàngale la, professeur nga. Xam nga lu tax Yàlla si alxuraan daf la wax jinne, wax la nit ñiy jàng alxuraan, muy Alaaji Malik di Sëriñ Tuba di Baay Laay di ku mu mënta doon, daf la wax Sëriñ Tuba lu baax la defal Sénégal. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, defal ko njabootam, ñu wàlla ñu ko. Dama ne lii may wax nii du tey laa ko wax. Dëkk bu mu fi mënta doon ci réew mi, bëgg nga direct Sëriñ Tuubaa di yeewoo sa dëkk ba, am na wala amul? Mboon tey loolu nga wax, ma tegala dal si tegaan dëkk baax baat boo xamante ne ku ko bëgg critiquer, critiquer, ku critiquer te critiquer sa affaire la. Su fekkente ne nag ma si wax lu ma naqari, Yàlla si boppam, Yàlla na la Yàlla wan dëgg gi. Gis nga alxuraan, may journaliste, alxuraan bindal lu la neex nga defar, dafa xaw a yeex par rapport ak lii ma lay wax. Dina lii kooki soow yi boo ko tegee teg alxuraan day feeñ lu yàgga, bële du feeñ. Ngëm moo fi am, parce que dinaa dégg si réew mi li ngay def nii, li nga wax nii, dégg naa ko. Gis naa ñoo xamante ne bu ma nuyoo man ak samay loxo, su ma takk sumay baara jaa sumay bagage, Dañu éviter. Maa leen di gën a gis, maa ngi mel ni ku leen gisul. Jinne tey jii ñi nga fi dégg ñuy coow ñépp, ñu naan ay nañoo ak seeni affaire ni jinne la ñuy amal affaire. Xam ne dañ koy liggéeyloo tey, bu guddee mu réagir. Su ma la waxee ne la fii si réew mi di nga gis malade bu taxaw, sëriñ bi ñëw axi xulaa on soo maaxi xul wallaa xoox lu doon te doon du dama gëmul alxuraan. Alxuraan kese laa gëm. La moo tax gars yi féticheurs yi di réussir si gars yi loo xamante ne kenn réussir ko. Dama ne teg nañu malade, situation bi day waar. Ma ne sawaay, demal nga xool, xoolal ma nangam fu muy départ ak fu mu jëm, xoolal ma lii ak lii fan la jëm, ñu science. Mais soo demee na nga taal ab taal see. Ma ne ko doo gis sawaay? Mu ne ma man de bi ma taalee affaire bi si palanteer bi la jaar génn. Ma ne ko d'accord. Bi ma expliqué ba àggal, ma ne ko ngoon normalement booy bii duutu wér, day dem. Moom bi ma tàggoo moom ndaw lii ma ñëw xamante ne kat waa ja dee na. Billahi, parce que Cheikh na Ahmed Tidiane pour wax la ne seetal loolu, nit ñëw na ak affaire am mu garaaw, nga gis ñu defaral ko léegi affaire xon noir yi. Lii tax ma jiñ leen affaire bii, parce que affaire bii may wax ni musiba mii nekk ci dëkk bi, loolu moo ko fi indi. Ndax dégg nga tey jii, est-ce que ñun ñëpp dañ d'accord pour loolu, pour que coow di am ci réew mi? Mais alxuraan lu mu baax baax, lu mu wóor wóor, xam nga ne alxuraan baax a tax mu mel ni mu mel. Mais tey soo seetee gàllaaj gu ñu def nit muy nekk ci alxuraan, ñu xaala bind xaala xaala ak kii nga xamante ne xon noir lay jot def bay day bii day am ba passé ba léegi di doog a ñëw. Pour wan leen dëgg sax, ñiy fobal si nawetaan yi, am na daaw jéeg gis naa suma benn saltige ba nekk si dëkk bii, côté Ndiaye Lo yoo côté yooyu, shérif bu fa nekkoon, loo mu wax yàlla def ay grade la. Keroog bi waay gi taxu soo foofu, gars yi jox ko affaire yi, mu yor équipe bi, équipe bi day gagné ba léegi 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 day gagné. Ndax dégg nga wax ci ba ñoom sax tudd nañ ko mbedd si dëkk bi. Shérif ba dem na ba mu njëkki moom si moom day intervenir ngoon nañ nangu rek am mbind la ak sunguf bokkul booy asul bokk sax. Yàlla na nu yàlla doolu sutura. Ku des?
Man maa des. Jaraaf.
Waaw.
Benn question rek. Benn question rek. Jaraaf, ñu ngi lay jaajëfal ci accueil bi nga xamante ne yaa ngi koy accueillir fii. Benn question laa amoon ci li ma lay laaj. Déjà pare guñu ci jooy benn partie hôpital Dantec bi nga xamante ne jaay nañ ko. Tey ñu ngi yëg ni dañoo bëgg fas yéene jaay 8600 mètres carrés ci fële na la ca université de Dakar. Suuf si ñu nekk di ko tong-tong, yow ni ni mel naka nga ko
Tong tong muy suufu Dantec.
Université bi lañ bëgg jaay.
Ah.
Benn partie université bi.
D'accord, xam nga lenn moo am, man pour man nguur la, mu ngi mel ni yow yaa femme boobu tak sa boor, poudre bi nga puudaroo mën a uteeg poudre bu mu puudaroo. Gouvernement bi ñoom ñoo xam, ñoo yor suñu Sénégal gépp, ñoo risqué woon ne président Macky yaa ñu doy dëgg la de. Tey jii bu fekkente ne yàlla dafa def situation bi demee noonu, ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpital ba nañu dem laaj ko lu muy liggéey si hôpital. Bu fekkee ay travaux tax ñu koy defar, man de du ma la nëbbatu soxna si, ànd naa si. Xamul tax bii ma demee xale bu tuuti laa, hôpital Dantec fa lañ ma hospitalisé woon.
Non, université la, benn société dañ ko bëgg jox en fait.
Université ban?
Université MCA, ci biir université la.
Bu Dakar.
Bu Dakar dafa am benn société boo xamante ne moom lañ ko bëgg daal di jaay.
Moom lañ fa bëgg a def te si affaire yi njàngalem l'école.
Waaw, non, kenn xamagul la, société bi lañ ko bëgg jox, société bi lañ ko bëgg jox.
Bu fekkee affaire yi jàngalem école la, baax na, mais bu dul jàngalem école bu yoon, nañ leen yóbbu beneen boor. Am nañ ay suuf, nañ leen dugal si aéroport bi. Jàmm ne ñooy mag ñi dañ wax ne lu dul jàmm, jàmm ak gën. Nguur gi bu fekkee def nañ yoon, nañ leen wax ne defu leen yoon, def na ngeen yoon. Defuñu yoon, ñu leen defu leen yoon. Man ci façon boobu laa d'accord ñun Sénégal. Jërëjëf. Gaa yi, lu ngeen wax ñu tàggoo. Man sama tàggoo benn rek la. Jeune Sénégal, yéen seen boppa, man rus naay dugg si jàkk sax julli ba pare te duma leen ñaanal. Yàlla na Yàlla ful jeune Sénégal yépp, jaarale ko si pétrole bii, jaarale ko si gaz bii, ba ngeen mel ni ngeen war a mel. Parce que man dem naa ba seen dëkk boobu Dubaï, mais dama gis ne bëccëg nii sax doo gis ay xam man Dubaï nañ leen ñoom ay Dubaï lañ ne, comme ni ñuy wax sénégalais Dubaï waaw wala lan ay Dubaï Dubaï o tu vois. Jërëjëf, maa ngi koy door xam tey pour wax la ne la doo gis ku dëkk Dubaï. Naar boo gis beneen réew la jóge. Nga ñëw taximaan yi yeneen réew lañ jóge ñëw liggéey. Ma gis dox nañ fi si benn kii pendant une heure de temps, ñu ngi tourné di seet benn hôtel, mais man ne doo gis kenn si mbedd mi. Nga xam ne ñoo ñu ngi si jàmm, waaye jàmm jooju ñu am dëkk ku ko am ñu ñaanal la. Waaye ñun nit yàlla nañu Yàlla may loolu, jeunes yi am li ñu bëgg, parce que dañ si toll, dañ war a doxal comme ñëpp. Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm. Man daal loolu laa bëgg. Sama xalaat daal mooy jeunes yi, man waat naa ko si barka Rasulullah ne su ma amoon xaw ma naka laa koy mën a waxee, jeunes yu Sénégal, yéen laa bëgg ngeen tedda. Ñun sax xam nga suñu papa daa leen dem géej ñëw indil ñu aw jën ñu lakk ka daal di kontaan lekk ka toog. Yéen yaa na ngeen am lépp lu ngeen bëgg barka Rasulullah. Yàlla dool leen xiir si boppam ngeen di julee xa jàppa boo léegi mu boole nag Seydina Muhammad benn aljana. Jërëjëf gaay.
Première bés bi njëkk ci weeru safar ba bu keroogee 18 safar fële ca Touba. Yow mi nga xamante ni que da nga bëgg a màggal ci sa biir kër, wala nga bëgg a màggal ca dëkk bee di Touba, wala nga bokk ci ñuy organiser bi ci safar yi ci Sénégal ak li ko wër, équipe bi Promédia dina fas yéene ànd ak yéen jox leen équipe bu doy. Moo xam yow mi bëgg a wane sa màggal, say bernde ak xew-xew yi nga xamante ne que moom la ñu dund ci bisu màggal, ci njëkk lu yomb, njëkk lu xewle, ñu jox la équipe bu ko mat, caméraman, reporter, defar la si vidéo ba mu jàkk, dugalal la ko ci suñu biir chaîne bi di Bprod Média. Kon màggul 2022 ak Bprod Média, ñun ak yéen, incha Allah.